Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Quoi te liggéey bi wax dëgg Yàlla dafa war a rafet, kon nañ ko rafetal assurance.
Ba pare dafa ubbi groupe dugal ci presse bi.
Waaw.
Loolu la def.
Tànn ay nitam dugal leen ci.
Ñun ñooy am fulla. Gis nga Ñun ñoo war a organiser wu rek.
te ñu lamb ko jëkk am ak accréditation. Dem si guddi.
Billaay ñun ñoo organiser wul.
Dëgg la kay. Neexu ñoo kaasal.
Billaahi am na nu ñuy organiser woo. Promoteur bu tëggee làmb ni muy seetee télé yi lay seetee suñu association ñun.
Billaay.
Ku ci nekk bàyyi sa organe fële. Ñëw nga taxaw xam ne jour reporter nga wala da ngay liggéey, ñu défendre ñun li ñuy liggéey ba pare. Man damay ñëw ci buntu làmb di dugg, ñu téye sama nawle, ma ne dugg ma. Yéen ñëpp seede ngeen ci. Du ma dugg parce que dañoo kii ñu téye waruñu ko téye ndax dafa dugg pour joxe information. Kon nañ leen booloowaat. Beneen affaire bi, bu làmb amee lu nekk dañ koy dégg ñun. Dañuy wax lu nekk, dañuy wax booy ma ñu sunu jaam, yow da ngaa gens xaw ma lan nga def, ñun ñoo la gën a réew. Waaw yow. Bu làmb amee, chroniqueurs yi dañuy wax ci làmb lañ bokk. Chroniqueurs yi kenn waru leen a teree wax. Chroniqueurs yi dañoo bokk ci làmb di ko neexal. Tey jii nii Bour Gueweul dafa am lu am solo lu mu liggéey ci bis bii, ci wax yi mu doon wax, waaye tey làmb démentir na ko. Làmb ngi noonu, ku la ni maa la ko gën a xam ne ko ba dimanche. Am na ñu ne woon Siteu tey Modou du taxaw ak moom, làmb démentir na leen.
Waaw.
Am na ñu ne woon Modou bu ko jàppee doo koy lekk, làmb waxee na neneen. Mais loolu yëpp nag di wane ne làmba mel noonu. Dimanche bu jot, dimanche bu jot làmb wane boppam. Amaana Modou stratégie bi mu préparé su ko Siteu defoon, làmb ji mënoon na yomb ci moom mu jeex. Mooy Modou dafa bëggoon Siteu taxaw ci digg géew bi bëreeg moom. Siteu du def loolu, day bëreeg moom bëreeg làng, parce que loolooy stratégie am. Noonu la demee, may kontaan. Yal na Yàlla def jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp.
Ok, kon kontaan naa si ndam li quoi, ñoo daan nag ah.
Gaañ ko won ko ni ñeme naa la, booy bi waru ko benn yoon, dama la ragal. Waaye ragal gi yëpp dafa am lu mu làq. Dafa am lu mu làq. Ragal lay wone ba pare am lu mu làq. Mais xam nga lii Siteu am ci Modou Lo tey daanaka am na ndam. Ah oui, parce que lii ku ko am ci Modou Lo ku mel ni Siteu am nga ndam. Waxoo ma woon dara. Bàyyi leen bu lamb jeexee rek nga naan lan nga. Waa bee bari. Waa bee bari. Waa bee bari. Modou Lo dafa diis. Modou Lo dafa mus a oyof. Di def ay déplacement bu songoo ak yow nekk ci. Et puis dafa.
Am benn erreur bu Modou di def chaque fois, mais kenn mënu ko exploiter. Mooy pour Modou sëgg.
Forum la de.
Forum la, mais pourtant erreur la. Dam erreur la, mais gars yi mënuñu ci dara. Mais heureusement Siteu tey.
Avenir u Siteu.
Bay Siteu luy avenir Siteu nekk ci lamb bi nga naan Siteu dafa bokk. Ah, bokk na. Siteu bokk na. Siteu même bu fi jëlewul victoire. Mais yàqul dara ci carrière. Lu mu yàq. Def ak nii Modou Lo ba mu jeex te daanu. Nga yóbbu ko ardo trois fois.
Lu mësul def.
Il a fait du progrès. Il a fait du progrès.
Jërëjëf.
Waaw.
Alliance Baldé ak Doune bu Fass. Alliance moo ñu wan ginnaaw ngeen moo ngeen ñaari mbër yaa ngi noonu. Alliance Baldé ak Doune bu Fass. Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi noonu. Doune bu Fass moo ñu wan ginnaaw. Alliance Baldé moo ñu wan ginnaaw. Doune bu Fass moom la ñu jàkkaar lool. Arbitre bi woo na leen. Taxawaay bi dafa sore. Laa ilaaha illallah. Arbitre sifflé waat. Stade baa ngi riir mbokk yi. Cey bi combat diggante Siteu ak Modou Lo du mën a yomb. Doune bu Fass door na Alliance, ña ngay xeex. Laa ilaaha illallah. Xeex nañu, door na ko mu këppu. Laa ilaaha illallah. Alliance Baldé caxabal nañu la, bañ na. Alliance Baldé, Doune bu Fass xeex nañu xeex bu métti. Jàppante nañu ñoom ñaar. Doune bu Fass ma ngay bëre, ma ngay tante ay action di ji ma bëre ci kaw Alliance Baldé. Waaye Doune bu Fass ki ngay bëreel dafa yàgg ci làmb, ndaanaan la, da nga ci bàyyi xel. Ñoom ñaar ku nekk jàpp na. Ñoom ñaar ku nekk jàpp na. Doune bu Fass, Alliance Baldé. Doune bu Fass ak Alliance Baldé ñi ngi door a téye pirkil ci suuf. Ndeysaan Alliance moo ngem lu bulale, mi ngi door ci suuf. Doune bu Fass bëtt na ko, dem na ca wet ga, da koy wër ndombo wala lan lay def. Alliance lonku na ko ca xabal ba, daan na ko. Doune bu Fass daan na Alliance. Doune bu Fass daan na Alliance Baldé. Jël boomul benn werante, jël ba leer na, loolu moo gën a wóor. Jël bëre bi fexe cee am ndam. Bu xeex bi neexul da ngay dem ca bëre ba. Bum la ëppale ci ceeb bi, ëppale la ci ndawal gi. Mbokk yar bi sifle na. Ndeysaan Sa Jaxaay ak Vieux Dacia. Sa Jaxaay moo tedd, mooy arrière, génn na saaku ya. Wala Vieux Top, Vieux Top la ak Sa Jaxaay. Ndeysaan Sa Jaxaay moo tedd bopp, Vieux Top moom la ñu jàkkaar lool. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Diggante Sa Jaxaay ak Vieux Top, xeex nañu, xeex nañu ñoom ñaar, ñu ngi xeex. Laa ilaaha illallaah, xeex nañu ñoom ñaar, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Sa Jaxaay ak Vieux Top. Ndeysaan ñaar mbër yaa ngi noonu. Diggante Vieux Top ak Sa Jaxaay, arbitre bi mu ngi leen di soññ pour ñu bëre. Du mën a ñàkk. Arbitre bi mu ngi leen di soññ ñoom ñaar. Dagg nañ leewtoo bi taxaw ñoom ñaar. Sa Jaxaay moo tent, Vieux Top dal na ci kawam, xeex nañu, jël na ko, plaqué na ko, plaqué na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, jël ba rëy na. Vieux Top daan na ko. Vieux Top yóbbu na top 5 Sa Jaxaay, jël ba rëy na. Ma ngay wax ak waa jàmm gën, ña ngi koy sànni ay mbuusu ndox. Cey lamb Parcelles am nañu ndam. Vieux Top daan na ko jël bu rëy, xoolal xale ya. Ndeysaan jël ba leer na.
Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.